Kati Création.
Sel rafet na ci màggal gi.
Kati Création, ça c'est Kati Magal.
Ni nga màggale.
Kati Création.
Jeeg noo màggale?
Waaw, mu ngi nii Walin Fall pour le foulard.
Walin.
Walin pour le foulard. Et l'univers des voilés pour le boubou.
Tissu yi ñu lay jox de.
Mais c'est très beau, carré de soie by Dasso. Xam nga sëriñ bi boo fay ñëw da ngay yiw.
Waaw, da ngay yiw.
Kër sëriñ bi moo tax ma def sama carré de soie.
Rafet na.
Def sama foulard by Walin. Ça c'est complexe d'assaut et ça c'est l'univers des voilés soxna Marème. Ay taalibi Sëriñ Touba da ñoo ma gunge ci cant gi.
C'est joli. Dañoo daanu, dañoo daanu.
Merci ak sama dàll yi ma war a récupérer après.
Waa daal Faati yi. Xaaral ma ñëw génnee ko daal Faati yi, waaw.
Waaw, sama dàll yi. Sama dàll yi génne ko léegi ñëw.
Mi ngi nii, mi ngi nii déjà online. Waaw, mais yaa koy ñëw moom nii.
Online, c'est beau. C'est très joli, maa moom li dàll yi ndeysaan.
Nice. Mami, ku def li?
Yeah. Non, dama doon màggal, dama doon sant, damaa jooy bay soog a pare nii.
Màggal nga moom, màggal nga moom.
Waaw, dama doon màggal.
Ni nga wuy daal.
Dama doon màggal def cant Cheikhul Khadim.
Ku génn fi?
Waa tey nag fii sama cousine moo fi génn. Tata maam Fili Diallo Ousmane Tanor moo génn ci sor bi rek.
Rafet na.
Ma daal di koy def nii rek, daal di tegoo musóor gi. Sama cousine moo ko ñaw.
C'est joli. C'est joli. Maquillage bi?
Waaw, madame Thiam. Jàppale ma ci tur bi.
Pin-up glam.
Pick-up Glam by Khadija Mbacké. Sama sët bi moo jaar ci maquillage bi.
C'est joli. Wil Assane. Assane, nii nga màggalee tey?
Waaw, gis nga de.
Très bien ça.
Suñu maam Cheikhul Khadim rek radiyallahu anhu.
Ku génn fi?
Maam Jaara Couture, mais tissu bi soxna yu ma ay ca Philadelphie moo fi jaar, waaye rek ki ko ñaw soxna di maam Jaara Couture moo ko ñaw.
Soxna yu ma ay. Rafet na. Jekk na. Ku ko ñëw? Soxna ka.
Maam Jaara Couture moo ko ñaw.
Pop na.
Numéro am di
Aha.
Numéro.
77 417 24 48.
Waaw. Aha. Ni nga màggale baax na.
Macha Allah.
Mamadou Ndiaye, foo génn ci màggal gi nii?
Oui. New Fashion Couture.
Kaay nii, kaay nii, lumière bu baax bi fee la, lumière fii la, fii la, fii la, fii la, fii la.
Ibu Tailleur. Ibu Tailleur, New Fashion Couture.
Ibou Tailleur.
Oui, New Fashion Couture. Gis nga nu mu ko defee nii ñaari baat yi. Gis nga ko nii.
Ma xool, ma xool.
Voilà, gis nga nu mu ko def.
Ba bubu.
Numéro téléphone 77 630 51 41.
Rafet na.
New Fashion Couture.
Léegi jël ma, ma wan la ko ma sañseel tey.
Jël ma, jëlaat ma, ma wax la.
Waaw, jëlaat ko.
Bu ngeen bëggee nag lu raffiné, lu rafet ak bijouterie La Solution. Grazilia Adja Thiam, wax dëgg yàlla moo fi jaar.
Waaw, waxal de, waxal ci kaw.
Te bisu xam na ci dara laaj leen ko.
Waxal ci kaw, waxal ci kaw.
Waaw, mi ngi noonu.
Tonton Garmi, ni nga màggalee tey?
Bul sori. Ni de laa def.
Blanc bi tey màggee woo otesu.
Waaw, ndax Ousmane Noël Dieng mu baax mi moo def lii yëpp, ba ci dàll yi, mbaxane bi ak essence beeg paas beeg arrivé bi lépp.
Deful lii. Ousmane Noël nag baa xam ngeen ngi bëgg a ëpp. Ay tonton Garmi, Ousmane Noël dafa baax, noonu la def accompagner ma ci pouponnière yi.
Ousmane Noël Dieng ni ah kon accompagné ci pouponnière yi kat tab woon nag ca pouponnière ya te bëgg lool jën farba moo génn fii.
Gunge ma, ànd ak man Kaolack. Waa. Aha. Ousmane Noël bokku ci sunu xarit borom Kaolack.
Ousmane Noël na biir
Mamadou Ndiaye kaay.
loolu nag dagg ko indil ma ko, ma yónnee ko ko.
Mamadou Ndiaye, ma ni ngeen bàyyi waxtaan bi te nga ñëw filmer ma.
Baye am nga ma.
Kaay, kaay ci lumière, dañuy màggal, dañuy màggal.
Mais sañse nga. Meilleur.
Dañuy màggal, dañuy màggal. Baye Modou masa taag masa yene daak tey ñaari yéen la ma indil. Pour may solo di si mekk, waaye bàyyil ma garde bi.
Mooy ma Sophie rek.
Moom mi ngi Masaalikul Jinaan wala Cambérène boo leen bëggee ñawlu. Bijoux yi, bijouterie La Solution, monsieur Niang ak madame Niang ñoo génn fii ci bijoux yi.
Mënoo tardé début, tardé fin. Déedéet, mënul tardé début, tardé fin.
Make-up bi Khadija, musóor bi
Khadija man
Yëpp ci la bokk, dañ koy jël parce que day tardé rek.
Khadija.
Elle est toujours en retard, hein.
toujours en retard, tardé
Elle est toujours en retard.
Kaay leen, kaay leen ma expliquer leen tey lu ma dal, dama amoon accident de tenue.
début, tardé milieu, jaare
Baye Modou daw si indil ma bi
Encore, encore pour la deuxième fois.
encore pour la deuxième fois. Mais Oustaz, ku la sañseel ci màggal gi tey?
Mais Maam Jaara création.
Oustaz, sa yére bi rafet na, macha allah.
Waaw, Maam Jaara création, ndax tey Cheikhul Khadim la noo waxtaanee.
Tissu bi rafet vraiment.
Mais waxtaane nag Sidi Ibrahim sama soppe boobule.
Oh, c'est joli. Aha, aha,
Bousra Samb ñëw bégal njaboot gi, bégal ñëpp, mais xarit filmeel sa bopp sañ nga.
aha.
Madame si yal na yàlla fa la cat.
Amiin, ñu bokk yëpp. Su fi ko ñaxas lii
Gis nga lii de, kii moo ko def, Ndindi Couture, madame Thiam.
da ngay màggal yow.
Waaw, tey damay màggal ci bisu Cheikh Ibra bi. Nii daal laa def.
Sofi waay, Sofi waay,
Ma arrière jaar ci maquillage bi ak musóor bi.
rafet na.
Nii laa def tey. Waaw kay, maa ngi nii.
Magnifique.
Joyeux anniversaire.